Yow Tewofil mu tedd mi, xam nga ne nit ñu bari sosoon nañoo bind ab nettali bu jëm ci mbir yi xewoon ci sunu biir. Li dëppook waxi seede yi ko teewe woon li dale ca ndoorte la te ñu mujj nekk jawriñi kàddu Yàlla. Léegi nag kon man ci sama wàll gëstu naa ci lépp li ko dale ca njaalbéen ga, te fas naa la ko yéene bindal. Nettali la ni xew-xew yooyu deme woon tembe. Noonu dinga mën a xam ne li nu la jàngaloon lu wér péŋŋ la. Ca jamonoy Erod mi nekkoon buur ca réewu Yawut ya, amoon na sëriñ bu ñu tudde Sakariya te bokk ca mbootaayu sëriñ sa askanoo ci Abiya. Jabaram Elisabet askanoo moom itam ci Aruna.